Jërë ngeen jëf mbokki Sénégal, jërë ngeen jëf mbokki àdduna, amaat mbégte kontaan bu baax a baax ci ñu ñuy suivre ci Lutte Sénégal TV. Comme ni ñu ko defee chaque jour rek, di leen toppal ndaanaan yi ak ñu bokk ci làmb. Moo waral tey ñu déplacé wu ñëw fi nga xam te mooy école de Mor Fadam, c'est si le grand champion di Cheikh Super Diamono, di ndaw nekk ci biir làmb, jëm ci combat, jëm ci wàccaay le 11 février, diggante ba ki nga xam te mooy Boy Seye numéro 2, ki ko tëgg di Assane Ndiaye, Baol Production. Ñu seet si Cheikh fan la toll ci wàccaay bi ak na ak nu muy waaje diggante ma Cheikh Super Diamono, diggante ma ki nga xam ne mooy Boy Seye numéro 2. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñu ñuy suivre, su ko defee ñu dugg ci waxtaan bi. Cheikh, maa ngi lay nuyu di la si.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si Yonent bi, di sant suñu ñaari waajur, di sant suñu ñaari waajur bu baax a baax a baax a baax, di ñaanal sama papa Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fi mu jugee, di ñaanal aussi sama papa Baydi Sey fa mu nekk gënal ko fi mu jugee, di ñaanal sama benn mag naan Pape Sakho Dior fa mu nekk gënal ko fi mu jugee, ak sama benn mag bu ñu naan Baye Gueye, ñu gën ko xamee si ndigg, fa mu nekk gënal ko fi mu jugee. Di ñaanal aussi sama rakk koo xam ne daf ma jege woon, muy sama rakk bu ma jegee, Lamine. Lamine, fàttewuñu ko, ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk gënal ko fa mu jugee. Sama rakk bu ma jege woon, bu ma jege woon, Lamine, ñu ngi koy ñaanal fa mu nekk gënal ko fa mu jugee. Di nuyu yaayam, di nuyu papaam aussi. Waaw, di nuyu, di la nuyu yow, xam nga, di nuyu sama jumeau, suma doom day, suma lépp, Boy Ndiaye, yeah.
Am na solo. Cheikh Super Diamono, école du Mor Fadam. Cheikh Super Diamono, kañ nga nekk école du Mor Fadam?
Man école bi fi laa xamee bëre. Waaw, damaa ñëw fekk fi samay mag su mel ni wextan, xam ne su ma demee ba nekk mbër moom laa doon topp di ko supporter. Non, wextan numéro 1. Waaw, wextan numéro 1. Xam nga, suy dem entraînement mooy ñëw di ànd ak moom. École bi ma fi nekk sax, su ma ñëwee du ma am ku ma kontaagal, ndax boobu damaa tuuti. Ma siy nekk di foowantu di foowantu. Gars yi bu ñu demee bëri ji, ñoom mbaytin, ñoom Pambaay yóbbaale ma. Bu ma ñëwee, su ma ñibbi duñ ma bàyyi ma ñibbi, parce que dama naan leen soo leen ma bàyyee ma ñibbi, su ma demee suma yaay daf may dóor. Ñoom ñoo may yóbbu suñu kër, suma yaay xam ne ñoom laa àndaloon. Waaw, ñuy màgg di màgg, xam nga, dem ba Yàlla def. Waaw, defaguñ si làmb dara, dañoo nekk si buntu bi. Waaw.
Pour l'instant sa carrière yëpp ci école Mor Fadam nga ko passé?
Lépp, te fii laa koy mos a passé si kàttanu Yàlla suñu borom.
Def nga ñaata combat?
15 combats.
15 combats.
Waaw.
Ñaata défaite?
3 défaites, 12 victoires.
Kan ak kan moo la daan?
Man, Abou Ndiassé moo ma daan. Fourière ak capitaine Dina. Waaw.
Nga daan kan ak kan ci biir làmb? Ñett rek ñu nga xam te làmb xam na la.
Daan naa Giro Seras, daan naa Mamor bu Faas, daan naa Boyzil, daan naa Sabala, daan naa Scorpion, daan naa Saloum 2, daan naa Bour Dali, daan naa 16 21. Waaye mënuma lim sama fis, waaw.
Damay taxaw sa benn défaite. Damay taxaw sa benn défaite. Muy sa diggante capitaine Dina bu Yoof. Bi nga ko jëlee, perte bi nga perte combat bi lan la ak loolu, ndax loo jàpp ni moo la perte la combat boobu?
Waaw, non, combat boobu loolu xéewal la, parce que dañ jël di préparer keneen. Ñu dem di préparer suñu làmb. Suma président, suma papa président, ma koy nuyu au passage. Waaw, suma papa président Pathé mu woo ma ne ma sa adversaire dafa blessé, keneen nga war a mën a bëreel. Ma laaj ko kan, mu ne ma capitaine Dina, ma jël ko. Combat boobu daanaka si ay 10 jours lañ ko préparé, te combat bu ñu waroon fay bor la. Waaw, ñu ñëw, erreur d'arbitrage sax moo ñu jàpp. Waaw, mais biñ si jugee, ñun dañoo dañ ko, nu ma ko mën a waxee, waaw, dañoo jël ba dem jël combat bu metti, wane leen ñun si liñ jógee dañ si juumoon. Waaw, loolu sant Yàlla la daal. Capitaine Dina grand frère bu baax la, amee ñun ay xale lañ, loolu amul lu mu yàq suñu carrière.
Su ma jumla sa diggante Ziza nga mujjee bëre wala?
Waaw, daaw dama daan Mamor, daan Ziza.
Tey nga ñëw jël ki nga xam te mooy Boy Seye 2 bu écurie Kër Massar. Lan moo la ko jëloo avant tout?
Boy Seye 2, waaw, di mbër bu ma respecté, mbër bu ma jox cër. Waaw, nekk ndaanaan, te man dama bëgg a nekk ndaanaan, dama bëgg a nekk champion, dama bëgg a nekk un grand champion. Xam ne Boy Seye 2 saa yu sumee ko ñu ne gàcce ngaalaama, saa yu bëree ñu ne gaynde la. Waaw, ma xam ne làmb ñëpp a ngi koy bàyyi xel. Ma ne pourquoi suñ ma joxee avance am du ma ko jël? Ñu seet si ma, jox ma avance am, ma ànd ak suma staff su mel ne ay ñoom Laay Gunaas, ñoom 50 Cent, ñu waxtaan. Man aw ma lu may dogal. Ñoom lan lañ ma wax, combat bi taxaw na.
Ma préparé suma làmb. Di mbër bu ma respecté nag, waaw.
Nga préparé woon ko ba combat bi jege si, ñu dem ba ci biir nga am blessure, combat bi avorté wu. Lan moo waroon blessure bi? Teg sa yaram loo attanu la woon la wala ñàkk a pare à 100% la woon?
Non, premièrement bi moom man maa blessé 25 jours avant combat. Mais deuxièmement bi combat bi desee ay une semaine lañ ne moom dafa blessé, dañ ko koy nangul aussi. Waaw, mais bii moom kon li may wax fu nekk rek laay wax, dama koy ñaanal jàmm, di ko ñaanal sama bopp. Mais man bu ma blessé sax damay bëre si incha Allah. Waaw, parce que Assane Ndiaye waruñoo nangu mu gën ñu gore daal yee.
Mais tamit ndax xam nga combat bi nga jël sa carrière, ndax Cheikh mosul am lu yomb, mais bii da cee raw ci yi nga xam te mooy yu métti yi, ndax Boy Seye 2 du may dara.
15 combats laa bëre, wax naa la ko sànq. Musuma bëre ñu ne man maay favori. Saa yu ma jëlee combat wala bu ñu may jox combat, amaana dañ naan ba xam ba xam, may leen jël leen. Waaw, Boy Seye 2 xam naa fu ma ko daanee fan la ma mën a yóbbu. Te dama nee naa la man dama bëgg a nekk ndaanaan, te boo bëggee nekk ndaanaan faaw nga daan ay ndaanaan. Man lu tàng jër laa bëgg di jël, bugguma jël lu metti, bugguma jël lu yomb, lu metti rek laay jël suma làmb.
Jël nga ko moom noo koy waaje ak noo koy préparé ci wàllum entraînement bi ak ci wàllum?
Niñ doon waajee làmb yi yu ko raw lañ waajee bii si lépp, ànd ak suñu grand, suma papa Laay Gunaas, suñu entraîneur ñoom Amady, ñoom Père Mao, xam nga préparé wu kon niñ doon préparé, mais bii daf si raw parce que combat bi sama combat la. Combat bi dafa nekk loo xam ne mooy sama buntu làmb. Waaw, combat bu ma respecté la. Fu te fu fa la may yóbbu. Incha Allah man damay am ndam.
Mais nee na nag lim mer lépp ci yow la koy fayoo, ndax dafa am ci lu mu jógee te géej waay ñoo ko tegoon muy digganteem ak Youssou Ndour, Balla Gaye.
Waaw, loolu moom waxam la rek. Waaw, parce que mbër moom yaakaar naa buñ la fayee fay sa adversaire, yow noo ko daanee ngay wër. Waaw, man nag incha Allah moom am na droit wax lu ko neex, man am naa droit wax lu ma neex, mais en tout cas lenn rek laay wax mooy le jour ju na ñëw wane fulla ak fayda, man ma wane fulla ak fayda.
Ñëw ci làmb wane ñàkk fulla wala muy arrière wala muy moytu.
Waaw, kon làmb ji day neex te du yàgg.
Du yàgg.
Duñu yàggal amateur yi, man maa la wax lii. Bu arbitre sifflé, Boy Seye 2 bu suulee tànkam ma suul sama tànk. Incha Allahu rabi, ay ñoom mbaytin topp ma, ñoom laay gunaas yeb ma ne ma lii ngay bëree, incha Allah combat bi du yàgg.
Mais nee na da ngaa juum de, parce que sa staff waruñu waroon jël la combat bi, fi nga ko jëlee baaxul quoi.
Non, man xoolal si combat yi ma jógee. Mamour Fass ñëpp la daan, champion la. Ah, Ziza bi ma koy jël, Petit Niang la mujjee daan. Xoolal ñi ma daan, Giro Seras maa ko daan. Man daanuma ay como de, daanuma ay como te tànnuma yoon te utuma yoon. Man damaa war a dem Dakar, ñu ne ma yoon bee ngi nii, tout droit ngay def. May leen awma tout droit, damay jàdd nii, jàdd nii, jàddaat nii. Merci. Waaw, moom awma lenn lu may bàyyi xel si Boy Seye 2. Boy Seye 2 bu jour laa ma jaa, incha Allah bu ñëwee damay ñëw, bu ñëwul damay ñëw.
Nee na nag arbitre moom ñamut a sifflé nga taxaw naan yaa ngi samp jaaga quoi.
Man Boy Seye 2 li ma bëgg mooy ñu xeex ba pare doo koy bëre.
Mais moom combat yi am yëpp musa ñëw bëre te xeexut.
Non, moom xam naa ne lu mu yàgg-yàgg day ñëw, day song, mais xeex moom dina ko def. Man dama bëgg combat bii nii ñu dama bëgg a ñëw wane xeex bu ñu xam ne man dama.
Mais Cheikh, est-ce que boo wanee xeex ci kanamu Boy Seye 2 di nga am li nga bëgg?
Waaw, mais pourquoi?
Ñu bëri ñu ne Cheikh bu jàppee ngeen mu de action day am, jël day am. Nga bëgg a ñëw xeex ak ki nga xam te mooy Boy Seye 2.
Waaw, parce que dama bëgg a wane sama bopp si làmb. Dafa jot ma wane sama bopp. Waaw, parce que dama am fu ma teg suma bët quoi. Kon dafa jot làmb jii nii ma ñëw wane sama bopp, daan Boy Seye 2 ama bon manière. Ama bon manière rek laa la wax. Daan ko incha Allah si kattanu Yàlla.
Loolu dina yomb.
Bu baax a baax a baax a baax. Man Boy Seye 2 li mu am ak li mu yor, man toppatoo ma loolu. Man li ma ñor mooy li ma samay entraîneur teg ak li ma liggéey. Bu arbitre sifflé ma ñëw appliqué ko ci kawam. Yee.
Kon arbitre bu ne prix, kon bu su Boy Seye taxawee da nga koy fekk ji.
Boy Seye 2, arbitre bu sifflé, man awma lu may xaar si moom. Sama tànk bii fi ma ko teg da koy fekk si, mais du arrière. Incha Allahu rabbi.
Kon Cheikh, làmb ji du yàgg de, Cheikh.
Loolu laa xam, ñun suñu combat moo nar a nekk meilleur combat de l'année. Parce que Boy Seye 2 xam naa ne bu arbitre sifflé day teg jaaga. Te man dama koy indil bu raw boobu laa koy indil, na tàng jër. Waaw, ma fi yaa fokkati da koy dal.
Dañuy gis tamit beneen changement ci Cheikh, ci maanaam ci yaram bi, macha Allah. Important combat bi moo tax masse bi yokku wala lan la?
Non, man dama jeex sax.
Déet waay.
Laay, dama jeex. Dama jeex, waaw. Dama jeex parce que su may entraîneur ñoo may teg lu metti. Ay ñoom laay gunaas, su ma ñëwee fi du ñu ma may dara. Su ma paree nii contact, damay dem si Père Gomez. Waaw, su ma yeewoo fajar gi, ànd ak Boy Ndiaye mu taal otom yóbbu ma, ma ànd ak ñoom jiili, ñoom gumba. Xam nga ñu may teg lu metti, ñu ngi nii di soog a ñëw. Duñ ma bàyyi ma fen, damay ànd ak ñoom ñu may teg lu metti. Jiili muy gumba, xam nga, muy ñoom papa, waaw.
Kon carrière bi la wala important combat bi nga xam te moom nga am muy sa diggante ak Boy Seye? Ndax dégg naa ne ku ko am ku ne doo nelaw, say mbokk duñ nelaw.
Ma ne man damaa nekk xale dëkk Géejawaay, Géejawaay yaakaar ma, yaa may dégg, am ñu topp sama ginnaaw. Man làmb utuma si siiw. Man dama bëre pour nekk champion, dama bëre pour nekk roi.
Nee na nag yar woo mais dina la yar de.
Non, Boy Seye 2 au contraire, moom loolu dama ko jox cër nag parce que daf ma jox cër. Waaw, mais làmb ji amul cër jour bi. Waaw, cër bi fi lay yem.
Kon ba arbitre bi gën a seen diggante, lu waay mën sa morom def.
Boy Seye 2, man du ma ne sama moroomu góor bu ma mënee rey na ma rey, parce que man xam naa ne moom mënu ma rey. Mais bu arbitre sifflé, du yomb si moom, du yomb si man. Waaw, li ma koy wax mooy nañ suul tànk yi. Waaw, ñu bañ a tardeel benn amateur, bañ a tardeel benn supporter. Man de xaw ma kan, mais Cheikh Super Diamono du tardeel kenn.
Mais day gis sa am na sa combat bi nga bëreek ak capitaine, da nga ñëw xaw a réserver sa bopp trop lu bari, ba le 11 duñ gis lu mel noonu ci yow.
Non, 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 Cheikh Super Diamono tool man yebu ma samay supporter. Nee naa la ay ñoom Jibi Wade, ay ñoom Gumba, ay ñoom Jili, xam nga sama entraîneur ñoom Laay Gunaas, ñoom Boy Ndiaye, ñi mënuñoo nekk suma ginnaaw, ñoom Amady, xam nga suma grand zal, ñu nekk suma ginnaaw di ma teg lu metti, ay mbaytin, ay Eumeu Sène junior, ñu may teg lu metti, may ñëw di yaagal sumay supporter. Non, non.
Doxew ci loolu quoi.
Non, non. Xale
xam Cheikh, macha Allah, xam nga tamit ci wàllu mobilisation, te ku ne ku xam promoteur li mu bëgg mooy bu tëggee mbër mu ni ko li nga xam te mooy public bi ñu ñëw. Fan nga toll ci wàllu mobilisation pour le 11 arène nationale sa diggante ak Boy Seye?
Nii may waxee yow nii, jilee ngi nii, gumbaa ngi nii, Jibi Wàdd ngi nii. Démb rek si yooyu lañ nekkoon, jëndagum nañ cinq bloc te bugguñu cinq bloc de, jëndagum nañ cinq bloc te combat bi des na ay 20 et quelques. Waaw, ay 20 bloc lañ bëgg a jënd. Combat bi dañ bëgg a duy arène nationale ba mu fees dell. Cheikh Super Diamono beneen la ñuy gis si kàttanu Yàlla suñu borom.
Kon daal su ma la déggee, boo yi fi départ dañuy dox ba arène nationale te Boy Seye 2 bu yeexee da ngeen koy feesal.
Incha Allah, ñun dañuy dox dem arène nationale daan suñuy dëpp, dañuy dox def caravane ñibbisi si kàttanu Yàlla suñu borom. Waaw, te bu ma daanee Boy Seye 2 ba pare, Pikine laay dugg.
Pikine ngay dugg.
Waaw, incha Allah.
Loo ko yóbbante moom Boy Seye 2?
Boy Seye 2, li ma koy wax man.
Su jigee ci yow damay dem ci moom.
Waaw, li ma koy wax mooy kon li ma ko wax rek. Moom arbitre bu sifflé, bu ñëwee si stade bi, bu ñu sumee ko, dañ ne la yow yaa gën a dagg, dañ ne la yaa gën a liggéey. Waaye bu ñu nee runkum daje, di nga xam ne contact ak combattant bokkut ak ay saal ak yooyu noonu. Man du ma dem saal, xool ma, maa ngi nii. Man sama yaram daa nooy nepp, du ma dem saal. Mais bu ñu dalantee, di nga xam ne Cheikh Super Diamono nga jël, xale màgg na, waaw.
Looy wax Assane Ndiaye, promoteur bi ko tëgg?
Kooku suma papa la, fu ma toog dama koy wax, ragal féete day xañ. Waaw, kooku suma papay bopp la, kooku sumay papay bopp la, parce que maanaam dama naan bu promoteur yëpp meloon ni moom, kon mbër dootul sonn. Combat bi deux fois la avorté, may nekk di préparer fu nekk sama combat, affaire yi di dëgër sama côté. Sama papa Assane Ndiaye di jël xéwalam, nekkul daf ma faral de.
Ba pare tamit ñooñu bu fekkoon ñu ne promoteur sax mën nañ bañ am compréhension, jàpp ne yaa ko tey.
Voilà.
Mais moom loolu fekk ko si.
Te nekkul daf ma faral. Yàlla xam na ko, maag Boy Seye la yemale. Mais day jël, dama koy woo téléphone ne ko: "Papa, affaire yi métti na sama côté de." Mu jël xaalisam bu bëri wéef ma ko, wala mu orange ma ne ma ko si ni mu gën a gaawee. Kon Assane Ndiaye, aw ma sa fay. Assane Ndiaye, man maa lay ñaanal, man Cheikh Super Diamono, yaa xam li nga bëgg, suñu borom yàlla na la ko defal. Sa bis bii nga jëm muy le 11 février, man xaw ma kan, mais man lu ma mën si mobilisation dinaa ko def. Te ñu ngi ñaan mbër yi si bëri yëpp, xam nga, nañ ñëw mobiliser, wane fulla ak fayda. Bis bi nekk bis boo xamante ne mooy nekk meilleure journée de l'année, de l'année, waaw, meilleure journée de l'année 2023.
Cheikh, bëgg naa ci yow.
Waaw, mais tamit faaw ñu woo ñi nga xamante ne ñoo ñuy jàppale, parce que tey jii xam nga làmb dafa metti. Waaw, dañuy woo autorités yi nekk Géejawaay. Man damay saraxu ngir Yàlla, ngir Yàlla autorités yi. Message bii ku ko jot, dama bëgg nga tas ko. Autorités yi nekk Géejawaay, ñun dañuy saraxu te Yàlla rek tax. Ñun soxlawuñu xaalis bu ñu def suñu poos.
Billaahi wallaahi taalaahi, soxlaw ñu luñ def suñu poste. Dañ leen di ñaan ngeen dimbali ñu, ngeen jëndal ñu ay billets, ngeen jëndal ñu ay billets, ñu mobiliser. Booy mobiliser, booy dañuy bëgg a dem stade mais du ñu am lu ñu jëndee billet. Di woo sama papa Lat Diop, suñu papa Lat Diop sax laay wax, ndax Lat Diop gis nañ ni mu def jeunesse su Géejawaay bi. Lat Diop ñu ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax. Monsieur le maire Ahmed Aïdara, yow yaa fi toog, yow it dañ lay woo di la wax ne ñun jeunesse bi ñoo la fi teg. Dañ bëgg ngay jàppale mbëru Géejawaay yi, nga jàppale jeunesse su Géejawaay yi. Ñu ngi lay woo aussi, waaw, parce que ñun yéen lañ am, mënuñoo dem sans yéen, te yéen tamit jàppaleen ne mënuñoo dem sans ñoom. Waaw, yéen mënoo leen dem sans ñun. Di woo monsieur le maire Malick Gakou, di jël nuyoo bi di ko teg sama loxo papa guy gi Malick Gakou, ñoo ngi koy woo di wax ne dafa jug si lu am solo, ne dafa bëgg nekk présidentiel, te loolu noonu ñun Géejawaay lañ dëkk, te Malick Gakou Géejawaay moo ko ñor, Sénégal aussi moo ko ñor. Kon bu dëkkee Géejawaay taxaw pour bëgg a nekk président, ñun waa Géejawaay ñëpp dañoo war a ñëw taxawu ko ak monde entier. Malick Gakou ñoo ngi koy woo si combat bi baax a baax a baax. Di woo Modou Faye, Modou Faye ñoo ngi koy woo mu ñëw jàpp si combat bi bu baax a baax a baax. Di woo Bàcc Saw transitaire, Bàcc Saw ñoo ngi koy woo mu ñëw jàpp. Sama papa Tafa Ndiaye démb jox nañu xaalis bu bëri, sama papa Tafa Ndiaye. Waaw, sama papa nga xam ne tey jii sama carrière joué na si lu bëri, xaalis bu bëri la ma jox démb ba pare ne ma après combat bi jege see na nga ñëwaat. Ñu ngi koy woo sama papa Tafa Ndiaye, ñu ngi koy woo bu baax a baax. Xam nga, di woo aussi Moussa Dieye, Moussa Dieye Massa Ndiarème, grand bu baax Moussa Dieye. Keroog dañoo dem di def ay jàppale sa mbër, ñëwuñu si moom sax, dañoo génne si place bi rek mun a jaay leen ma, mu jël xéwal bu bëri jox ñu ko. Moussa Dieye marché Ndiarème la yor grossiste, ñu ngi koy woowaat si combat bi, di ko wax noo ñu mën a jàppalee si wàllu billet rek, nga jàppale ñu si te Yàlla rek tax. Waaw, ñu dañuy ñaan rek. Xam nga, di woo tamit saraxule yi nekk Sandaga, su mel ni Youssoufa Touré la lumière du Sénégal. Youssou saraxule, ñu ngi lay woo nga jàpp si combat bi, ay billet lañ soxla. Saako bu doomu ndey Balla Gaye 2, Saako suma waay la, suma lépp la, moom daf may conseiller, xam nga, di ma teg si yoon. Saako moom aw ma fayam, Saako sama doom ndey la, suma mag la, suma lépp la. Di woo waa Petersen, waa Alkayta, di jël nuyoo bi di ko teg si loxo Mor Diouf, di nuyu grand Cheikh. Xam nga, waa Alkayta cat ba cat, su ma limee damay juum. Xam nga, grand As maa ngi koy woo si combat bi, grand As GFC, di ko wax ne yow ñun suñu papa nga, te ñun yow lañ am, dañ bëgg nga jàppale ñu, yóbbu ñu si Lat Diop mu jëndal ñu ay billets. Ñun soxla ñu xaalis. Grand As, message bi yow laa koy jox, yow suñu papa nga, grand As, dañ bëgg nga jàppale ñu ba pare yóbbu ñu si Lat Diop mu jëndal ñu ay billets. Dañoo bëgg a mobiliser yóbbu arène nationale loo xamante ne buñ fi jugee dinañu bàyyi xel si làmb. Grand Abdou Fall marché Ndiarème pharmacie, ñu ngi koy woo aussi mu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax. Nga jégal ñu rek parce que lii nii dafa am solo, parce que ñun lii lañ am si làmb ji, ñu ñuy jàppale. Xam nga, Fadel Design, Fadel Design ñu ngi koy woo aussi si combat bi. Sama gars yi ñoom Boy Ndiaye, kii aw ma fayam, maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko combat, Yàlla may ko ndam. Sama doom ndey, mënuñu bokk journée parce que suñu xol yi, mais dañuy ñaan Yàlla léegi mu am combat. Sama jumeau la, sama lépp la, foo ma gis-gis ko. Di nuyu sama gars yi ñoom Jibi Wàdd, aw ma fayam, boobu ba léegi mu ngi si jàpp si affaire yi. Ñoom Gumba, xam nga, aw ma fayam, ñoom Jiili, ñoom Pagolo, waa Karaf, waa mafia Bak Boy biceps. Xam nga, nday mu ndaw ñu ngi koy woo si combat bi baax a baax. Sama gars yi ñoom Ela, ñoom Seka Dio, ñoom Baata Modou Gissé, ñoom Saliou, bàyyiwuma kenn. Xam nga, waa école bi tamit aw ma seen fay, sama grand yi ñoom Mbaytin, ñoom Eumeu Sène Junior, xam nga, ñoom Njambaan, xam nga, Eumeu Sène, Cheikh Kayma. Di ñaanal école bi ku si am combat yàlla na la Yàlla may ndam. Géejawaay bépp mbër bu fi am combat yàlla na la Yàlla may ndam, ku amagul combat yàlla na la Yàlla may combat, Yàlla may la ndam. Di nuyu aussi sama benn rakk, fils de Ngëy, sama rakk la, suma lépp la, fils de Ngëy, di ko ñaanal Yàlla mayaat ko combat, may ko ndam. Sànq sama rakk jooju ma la doon wax, moom laay ñaanal Yàlla may ko ajanal fu daw si. Kii magam la, Lamine, ku ma jege woon, ku ma jege woon, koo xam ne tey jii mën naa ne su ma meroon su ñëwee ma ree. Billahi wallahi taalaahi, ku ma jege woon Lamine. Waaw, di ñaanal Géejawaay jàmm. Sama papa Liiru, ñu ngi lay woo nga ñëw jàpp si combat bu baax a baax, ak Pape Mama Fall, sama grand Balla Gaye 2, combat bi sa combat la, dañ bëgg mobiliser. Waaw, di la nuyu yow Thier, Bu baax a baax a baax a baax.
Bëgg naa ci yow.
Ñaanal suñuy waajur, Yàlla bàyyi leen fi, may leen gudd fan, ñu fekkee suñu njëriñ. Incha Allah. Bébé Guy gi, ñu ngi koy wax ne ko làmb nii la, di ko encouragé, di ko ne ñëwaatal, xam ne xale nga, xale nga, gàcce ngaalaama. Démb ñaanaluñ la ko woon, mais liñ naan nga mujjee si bànneex moo gën nga njëkkee si bànneex mujjee si nakar. Ñëwaatal, xam ne xale nga, làmb ak sa kanam, ñu ngi lay encouragé bu baax.
Sara mbir neru.